Asalaamaaleykum Sénégal, sénégalais yi, fu ngeen toll ci àdduna, Khadim Gueye fekk na leen fu ngeen toll, ziar leen, jox leen seen wàccuwaay wala seen yéeguwaay bu dee mooy bi leen neex. Waaw, dellusiwaat tey la samedi, comme niñ koy defee toujours, ñëw xool li nga xam ne xew na ci Sénégal gay nga xam ne mooy Galsen bi ñu bokk ñun ñëpp. Li fa xew ñu ñëw indi ci suñ xalaat, message yeeg toutes ces choses là. Nee naa leen bu wax jotee ñu wax, buñ amul la ñuy wax muut la ñuy def. Wax pour wax rek moom yàq say wax la, te bokkul ci samay bagage, man bokkul samay mbir. Donc yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu, di leen ziare. Waaw, ñi nga xam ne xamoon nañ ma ak ñi ma xamagul woon, ñi jot samay vidéo, li ma leen di jëkk a wax mooy nañ abonné ci chaîne bi. Fii la dëkk bi nekk. Bësal bouton bu xonq boobu nga sélectionné li nga xam mooy cloche bi, ah, sélectionné tout vidéo bu ma ko dugalee rek, YouTube yónnee leen notification, ngeen gis ko, dégg dëgg yoo xam ne si mooy yi ngeen bëggoon dégg. Ok, fan yi gis ngeen li fi xew ci semaine bi. Jàpp nañ fi Karim Xurum Xaj, Xurum Xàq sax lañ koy mooy Xurum Xaj laa koy wooye parce que tekkiwul dara. Voilà, donc di ko wooye nitu dëgg moom yàq say wax la ak fen, ànd ak moom ci ay fen mooy di wooye nafeq, hypocrite, kàcckat, fenkat, soskat, nga leen di wooye ay Xurum Xàq, muy wax katu dëgg, te kooku dëgg du ko wax, du ko def. Voilà, nit koo xam ne si bala may départ dama leen di wax yéen question la bu ma leen di posé. Wax leen ma lan lay jariñ Sénégal. Xurum Xaax ne ca kaso be wala mu ne ci biti, lan la leen di wàññi yow sénégalais bi ak foo mën a ne ci àdduna ak yow mën a ci Sénégal, lan la la Xurum Xaax di porteel wala lu mu la mën a xañ? Gaa yoo xam ne ils sont insignifiants, amuñu dara lu ñuy signifier, parce que doone ma lii lañuy indil Sénégal. Liggéeyoo, xëyoo, gontoo, luy sa métier mooy di anarchie nit ñi ne ci réseaux sociaux bi di wax, ay jigéen di la fan, ah, nga jël takk leen Xurum Xaaq war a xunu xaj. Li may wax dégg na ko Maymuna ca France. Bu ma la waxee Maymuna rek wax naa la lépp. Maymuna sama xarit la, takk na ko fii ci réseau yi, musu ko gisante ak moom, ratt ko ba mu set wecc, te naan jullit la, te naan moom diine ci lay dox, te naan moom diine lay défendre. Waaw, donc war ngeen mën a comprendre yu bare ñii lan moo leen indi fii. Waaw, bës boobu ñu soxla xeex naan dañuy xeexal Sénégal. Man xeexal Sénégal XS laa ci xam, muy xeexal Sénégal. Maa ngi leen nuyu ñoom ñëpp. Waaw, ñu góor ña ak ñu jigéen ña ak ña fa nekk, faytkat yi nga xam ne si réellement ay xeexkat lañ. Voilà, ñooñu laa mën a woowe xeexal Sénégal. Mais léegi golo gu tëb ne damay xeexal Sénégal ba pare, luy am seen yooyu ñuy dajale ay Kopar Express ak ku nii ñu ne nañ dajale xaalis ak yépp dajale. Xurum Xaj moom, xaw ma Xurum Xàq, xaw ma Xurum Xaj. Bi mu fi woppee gis ngeen lan lañ def Kopar Express, ay plus de 20 millions yónnee ko. Léegi xaalis ba jeex na, il faut mu fu mu lang lang na ci ki nga xam ne si mooy imam bi nga xam ne si Yàlla jël na ko bu yàggul ci fan yi, di ko ñaanal muy imam Ndaw, Yàlla xaar ko ci aljana gën a kawe, ndax jullit la, xeexal na diine, ndax kuy jàngale alxuraan moom munuñu lu di la ñaanal, di ko ñaanal Yàlla fay ko xol boobu, lam doon def ci diine, lam doon jàngale ci diine ak lam def ci diine. Waaw, ñun boo ngeen gisee ñu amoon ak moom mooy parti côté politique bañ ko dugal. Waaw, dem na ba waxatuñu ci diine, mais daf ñu doon wax ci ay Ousmane Sonko, ay Pastef ak yu kenn xamut. Imam bi ñii manipuler nañ ko, yóbbu ko au niveau bu mu toog fii ci télévision, vidéo yi ñu ngi fii, ne day campagnal Ousmane Sonko. Man nag imam bu ma koy topp daf may yóbbu ci Yàlla ak yonent bi, waaye du ma yóbbu ci ay Ousmane Sonko. Waaw, ndax vraiment man imam bu ma gën a respecté mooy boo xam ne Ousmane Sonko, Khadim Gueye ak Massamba ak Mademba, boo jalgatee mun la Yàlla nee na lii ci yow ak action bii nga def, lii la ci Yàlla wax, lii mooy sa punition. Waaye du ñu gis ku njiiñ viol, ay imam toog fii di ñu xutbal, ah, naan dañ koy défendre moom, ba naan moom la ñuy dem di campagnal, te xamaguñ lan la yoon di atte Ousmane Sonko moom ñuy wax. Kenn newul Ousmane Sonko est coupable ou non, mais fekk wuy yéegul, fekk atte wuñ, mënuñoo xam ndax dëgg la wala dëgg. Sénégal dong sax la loolu am, ne bu doon États-Unis wala muy Europe bii.
Accusation boobu ñu ko defal rek du nekk candidat dara. Sénégal nag ma ngi fay lambar lambari, nekk fa ay candidat maire ba nekk maire. Léegi ma ngay jalgati, def na fi candidature yi, def nañ seen liste ba rëcc na, daanu nañ, amuñu beneen pexe ba suppléant ñoom ñoo jàll. Léegi mag ñu bëgg a yóbbul te li nga xam mooy procès bi nga xam nee na dossier bu vide la, jël 13 avocats ci dossier bu vide. Kooku Sénégal rek la mës a xew. Ba léegi wujjeegul. Élection nag amatu fi, parce que élection yi passé bu doon local yi la, mu ne victimisé wu ne niñ def ay Khalifa Sall ak ay Karim Wade, niñ leen def moom lañ ma bëgg a def. Ñooñu buñ deful woon dara, kenn dem seen kër jàpp leen. Yow mi boo deful woon dara, yeneen candidat yi ñuy foon, yeneen parti yi, kenn jëlewu ci kenn naan dañ koy faagagal. Macky Sall amul pouvoir boobu te du ko def. Waaye Yàlla def na ñoom am nañ intelligence su xam ne dafa bëggoon génn di victimiser wu, moo tax que ne ñañ ko bàyyi noonu. Wax na fi lu nekk, jéem na fi taal dëkk bi, jéem na fi tëgg ay casserole, jéem na fi woo ay 200 000 personnes. Defe ne la fi xewoon 2021 daf fi xewaat. Macky Sall, lu simple leen wax, li fi amoon du fi amati. État benn nga ko bett de, loo xam musuloon am ndax coronavirus boobu, loolu du fi amati. Donc ma nga fee di lambar lambari, jël doomu jàmbur, ña ngi ko tëj bee, daanaka kaso la nekk. Li mu nekk kaso sax bu ma ko tane, ndax kaso au moins dana am liberté, mën a dem ci cour ba def ñu xam ne elle a fauté, bañ tëj ko ci kaso. Mais jusqu'à présent moom mi ngi woote nañ ko yóbbu procès. Mais procès boobu, lu tax waa ji nga xam moo am ambition nekk président de la République du Sénégal, nga xam ne moo war a setal deram bi ba mu set wecc, lu tax 2 at mu mën ko bàyyi ne fii di tappale, di wër-wëral fu ne mu jaar fa de Dakar à Saint-Louis pour àgg tribunal ba? Bu ñu waxee li mu bëgg xewal Sénégal mooy léegi lu xew, ñi ngi may woo, ñi ngi ma war a àtte, ñi ngi ma war a lii. Mais yow boo deful dara, man lan ngay ragal gaynde dara? Prends tes caca, ces choses nga dem wuy ji. Bu dee yaa ne ci dëgg, Adji Sarr ñu tëj ko ca kaso bee. Bu dee yow yaa tooñ, nga répondre comme ñëpp. Bërki dem lañ fi jiiñ viol un gars boo xam mi ngi de l'autre côté, ca Macky Sall la féete, ma nga ne ca kaso ba. Lan nga ko gën a sénégalaise moo ko porte plainte, ñu jàpp ko. Yow ñu porte la plainte, sénégalaise porte la plainte, nga ay complot la du n'importe quoi. Xam nga ay tappale mënut a weesu loolu. Demal tribunal nga démontrer ñu yow complot bi dañ la comploter, ñu ubbi la buntu palais ba nga dugg. Boo fotee yaa ñee ñu tëj ca kaso ba, nga war a dem nga tëdd ca kaso ba, parce que gënoo leen ndey, gënoo leen bàyyi, gënoo leen rëy ab jutu. 2 ans mu leen bloqué Sénégal ci problème mu Adji Sarr, Ousmane Sonko. Mais au nom de quoi? Adji Sarr nee na pare na, moom soxlul sax ay avocat. Yow nga dem wut 13 avocats ci dossier bu vide. Seen wax yeeg, seen fen yeeg, seen kàcc yi, manipulation yi, sos yi, on en a assez, on en a marre, dafa doy. Léegi élection feeg 2024 lu ngeen ñuy lay. Demal sëñ bi nga wuy ji, nga jàkkaarloog ndaw si, nga génneel ñu complot bi ñu la comploté. Bu boobaa ñun ñu mere Macky Sall, ñun ñuy ànd ak moom sax ñu mere ko. Waaye du yey ay gars yi, ay journalistes, ay faux journalistes, ay fenkat, ay kàcckat, ay manipulateurs, ñoom ñooy taxaw fu naan ñu dossier bi dara nekku ci. Ah, dafa nga ne dossier bu dara newul woon, daañu ci dem ci raje seen capitaine traître boobu ci dossier bu vide bu ko manipuler woon. Corps de gendarmerie daañ ko jël di ko raje ci zéro ci dossier bu vide. Mais yéen kan ngeen di fooye gaynde? Demal nga wuy ji, élection amatu fi, ay victimisé wu jeex na. Monsieur Sonko, dem wuy ji, yaa am dëgg wala Adji Sarr am dëgg, mu leer. Xale bi moom nee na yor na ay preuve am. Preuve yi boo bañee mu gën a grave, demal nga wuy ji ndànk ci suuf. Bu dee bëgg nga gis nga yaa def, ah, réellement li mu wax dëgg la te bëggoo ñu génnee ko, génnal nga jàkkaarloog live yi ngay def, nga jàkkaarloog Sénégal yi neen man kat maa leen doon wax lii, mais man maa am tort, li ndaw si wax lépp dëgg la. Ñu suturaal la foofu, vidéo yi bañ a génn, nga dem tëdd ndànk li nga war a tëdd. Bis bu ñu lay gracier, Macky Sall gracier la. Mais mënoo toog di ñu jël, di ñu nax, di ñu foye du matin au soir.
Bu ndaw si génnee ne dama soxla procès, mu génn le jour après naan maa ko doon te soxlawul dara ci procès bi. Ndax arrogance bi seen Sonko moomu yor, bu doon moo ne ci dëgg, heure bi fekk na procès bi jàll na, parce que tribunal bee gis ngeen Bouba Ndour bi ñu ko fi jiiñee affaire yooyu. Bouba lu mu def 7 heures du matin buntu palais de justice la koy fekk. Kooku mooy koo xam ne dëgër na, wóor na boppam. Mais koo xam bu ñu la joxee rendez-vous 9 heures nga wër wëral ba midi et demi, jaar ay université fu ne nga woote fa. Dem na ba léegi indi na ko ci goloom yii. Gis ngeen Cheikh Omar Diagne barki dem bi ko convoqué, li mu njëkk a def mooy dem ci page Facebook am: convoqué nañ ma 18 heures, mais yéen na ngeen ko yëg, en attendant ñun daañ dem wuy ji. Ma nga ne ca kaso. Waaye yow dugalaguñ ko kaso, j'espère que ñu dugal ko ci kaso, ndax ay fen ñi ngi fen. Bàyyi leen Sénégalais yi ngeen di foye. Yéen nee nga diine ngeen di dox, diine li mu gën a bañ islam mooy fen. Mën nga njaaloo, mën nga def du n'importe quoi, waaye fen diine musu ko nangu te du ko mës a nangoo. Waa ji taxaw na fii, ñoom dañoo nekk ay baadoo la. Omar Diagne moom am na sagaru parti politique am bu mu bëgg a génne, bëggoon na fee nekk député, def na fi fotam, attaqué fi ay tarixa ba ñu dugal ko ci kaso be, ñu génnee ko liberté provisoire. Mu ñëwaat bëgg a profité ci li nga xam ne si mooy imam bi, mooy ñoo xam ne gëmuñu leen, mais pour am buzz, parce que ku mel ne moom ak ku mel ne Xurum Xàq, bu dul occasion yu mel ni, kan moo leen di faale? Qu'est-ce qu'ils comptent pour le Sénégal? Qu'est-ce qu'ils ont foutu pour le Sénégal? Ñoom ñooy kan? Ñooy lan? Dara. Am na sagaru parti islamique bu mu bëgg a taxaw. Sawaay, Sénégal pays is waaye yow laïque la. Bu doon parti diine, ñu la gën a nekk nitu diine ña nga fa yor seen ay parti toog doxal nu ñuy doxale. Mais du yow yaay ñëw naan da ngay taxawal Sénégal pays laaj ay charia yoo xam ne si yaa ko inventé tegal sa bopp. Tu n'es rien. Taxaw boppam bi waa ji def na ombram sax muy takk ndeeram, bu ko rombee mu ne franc-maçon la, franc-maçon yi lii, franc-maçon yi laa. Yow lu xew ci biir franc-maçon yi nga xam ne ay set secret la, mais xanaa dangaa bokk ci ñoom moo tax nga bëgg a xam la ñuy wax ci biir. Yéen mën ngeen ne ci biti palais bee Macky Sall dëju fa ak Khadim Gueye, ngeen bëgg a génne lii ak lii la Macky Sall wax ak Khadim Gueye quoi. Exemple laa di jox. Loolu mooy leen Cheikh Omar Diagne mii di jéem a wax, di leen jéem a jàngal. Sénégal léegi boo neexee lamiñ, rëy lamiñ, toog ci caméra wax rek, loo wax ñu ne dëgg la. Fen na fi, nee na imam bii muy imam Ndaw daf ko wax ne bi mu génnee feebar na, yi ñu ko doon jamak, dugg na fii génn kërëb kërëb affaire yooyu, ne génn na àdduna, mais sinon doon na ko waxal boppam. Mais li mu fàtte ci ay fenam, Yàlla bu lay weer lii la lay weere. Xool leen, déglu leen moom lan la wax fii ci vidéo bi ma leen tegal tout de suite, ngeen dégg imam bi ci boppam balaa muy génn àdduna nan la leere la woon ne bañ ko tëjee, bañ ko jàppee, feebar bii leen waa ji di annoncé ci commencement. Damay ngeen déglu bu baax lu lan la Omar Diagne di wax, après ngeen déglu lan la ko imam bi di tontu. Ñun lu ñu leen di wax dañ leen tegal preuve muy lu leer nañ, parce que ay fen, ay sos, il est temps que mu jeex Sénégal avec ces vauriens là ñu tekkiwul dara, bëgg a compter Sénégal ci nul, ci lu dul dara quoi. Donc déglu leen Omar Diagne lan lay wax fi feebar bi imam bi feebar bi mu jógee ci kaso ba. Xurum Xàq moom du ma ko sax di ko tegal. Non, bala may teg loolu, li ma bëggoon njëkk a def sax mooy won leen affaire yëpp fan la déparé woon ci Kayz Fof. Dama leen teglal ñetti vidéo. Kayz Fof, sagaru nit bu tekkiwul dara boobu nekk France. J'espère que état Sénégal, accord bi ñu am ak France, ñu jëkk ko appliqué ci imbécile boobu moom ak Akhenaton. Voilà, accord boobu ñoom ñaar ñëpp ñu ngi France, ñu yeewu leen indi leen. Bu boobaa ñu daan jàng, daañ nekk jàng di waxal nit ñi dëgg, di bàyyi sos, di bàyyi fen. Vidéo bi may jëkk a départ mooy bii nga xam ne si moom la Kayz Fof, ngeen dégg lu muy wax Macky Sall moo rey waajooju Sekk. Xurum Xaax dégg loolu, départ dem attaqué ji di laaj kooru waa ji. Waa ji bu ma doon moomu sëñ bi Sekk, gis nga loxo yi italien yi ñu koy wax, da nga koy wàcce ci suuf, bal yi nga yor ci suuf nga laal ko, parce que ñii dee lañ la yéene. Reyoon nañ ko bay laaj koor ba.
Kaay Sof nee na ñoom mooy joxe information, moo fi waxoon Marème Faye Sall dafa doof, ñoom ay information direct mook Akhenaton, l'autre imbécile la. Nee nañ ñoom ca palais ba la ñuy jëlee directement, mais palais ba information yi leen ñuy jox ñu erraté la zéro. Donc déglu leen Kaay Sof, rey na fi Wally Seck ci information yi wóor la ñuy wax. Dof bii nga xam ne Xrum Xax tekkiwul dara, yu mel nii rek ci la mën a dunde. Gaaw départ, Macky Sall assassin, naa nga la police complice. Déglu leen vidéo boobu naa leen jëkk tegal leen ci Cheikh Omar Diagne, beneen sagaru nit boobu defe na ne boo solee benn koppati rek sa wax moom ak lamiñ bu neex, lépp dafa war a jàll quoi. Ak xam la bu pare imaam Ndaw, yàlla na ko Yàlla yërëm te yeexe ñu accueillir ko ci aljana yi gën a kawe, moo ko kàcciloo feebar yam daan feebar sax da ngeen ko déggal seen bopp bañ ko téyee ba tey ndeysaan feebar boobu Yàlla da ko dindil muy mbirum suñu borom. Déglu leen ma ñetti vidéo yi, après mu ñëw doog a àggale ak yéen. Peace.
D'après plusieurs sources yoo xamante ni jot nañ ci vérifier ak ñoom, ku ci mel ni journaliste bu mag bi, suñu père Adama Gueye ak ñu bëri, nee nañu Mamadou Seck, Macky Sall rey na ko. Gars yi, partagé leen vidéo bi mu yaatu, partagé leen ko. Macky Sall rey na suñu frère ba. Donc dinaa leen woon photo Mamadou Seck mi nga xamante ni Macky Sall moom la rey, won leen discours boo xamante ni papam def na ko. Attends, Mamadou Seck mu ngi nii. Ñu won leen photo Mamadou Seck mi nga xamante ni responsable Pastef la. Donc ma won leen photo Mamadou Seck mi nga xamante ni Macky Sall rey na ko ba pare jiiñ ko évasion, mooy maanaam dafa génn prison daw. On est dans un état criminel. Chaque jour dañ leen koy wax, mais ñenn ñi dañuy foog ne ñun dañuy nekk dans l'abus wala dañuy nekk dans l'excès. On est dans un état criminel. Macky Sall ñun la bëgg a rey, Yàlla def ni mënuñu jot, mu jot Mamadou Seck mu rey ko. C'est ça la vérité. Waa leen ñu woon leen photo Mamadou Seck, ngeen gis ko, mu ngi nii. Suñu frère bii la Macky Sall rey fan yi nii, jiiñ ko terroriste ba pare rey ko ci kaso ba. Mamadou Seck moo nekk nii, ngeen gis ko. Donc suñu frère bi, gars yi nee nañ décédé na. Ci cadre la boo xam ne liggéeyam la xam. Manifestation bu amee, sëram sax nee na yooyu sax du ay affaire am. Macky Sall jàpp na ko, jiiñ na ko terroriste, rey na ko. Waaw, loolu il faut que Sénégalais yépp xam ko. Ba pare nekk ci di def manipulation boo xam ne manipulation bu doy waar. Waaw, donc Mamadou Seck a ngi nii. Mamadou Seck bii la Macky Sall rey il y a moins d'une semaine ci kaso yi. Mancabou, puisque Papa Mancabou xam na Macky Sall, parce que Macky Sall convoqué woon na ko palais. Loolu tamit joxoon naa leen fii information, bu fekkee yéen a ngi koy rappelé. Wax naa leen Papa Mancabou, Macky Sall recevoir woon na ko palais pour mu defal ko ay yëfu mystique. Waaw, pour mu jàppale ko ci wàllu mystique. Léegi Mancabou boobu, buñ ko jàppee, ñoom xamuñu woon ni doomu paa bi la. Ñu torturer ko ba yóbbu ko réanimation. Waaye kii Mamadou Seck bii, dañ ko torturer ba rey ko kaso ba. Macky Sall nëbb ko. Démb papam génn na ne ñu delloo ko kooru doomam bu dee dañ ko rey. Naa leen tegal vidéo papam léegi ngeen gis papam ji lan la wax. Donc Macky Sall, on a affaire à un criminel.
Macky Sall criminel. Macky Sall assassin. Rendez le corps de Mamadou Seck. Police complice. Macky Sall assassin. Rendez le corps de Mamadou Seck. Justice pour Mamadou Seck. Macky Sall assassin. Rendez le corps de Mamadou Seck. Macky Sall criminel.
Ñu ko doon teg jamono bu nekkee prison, ñu koy isolé, di ko def mbir yee xamee ne ba mu génnee léegi ni yaramam neexatul. Dem na ci médecin, ñu xool ko ne ko yéemu nañ lu tax ngay dox ba tey, ndax sa yaram yi dara baaxul ci. Donc lii li may wax ni lu yàgg la, peut-être léegi làqu na, mën naa ko wax, waaye lii dañ ko xam bu yàgg. Coow nag mooy man je me sens sax coupable. Dama jàpp ñun ñëpp dañoo setaan imam. Dañoo waroon bu mu génnee, dañoo waroon jéem a jël imam, dem jéem a xool lu ñu def ci moom, lu ñu ko seetee ak lu ñu ko saytoo. On dit pas que diw moo rey imam, on dit pas que diw ko rey, ndax loolu Yàlla moo ko xam. Du ñu wax li xam ñun xamuñu ko. Suñu culture ak suñu éducation may ñuy wax lu ñu xamul, waaye nag.
Loolu moom mbirum suñ borom rek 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 la.
Mbaa imaam, sa wérgu yaram boobu ba tey amul njeexital bu ci yooyee am?
Dooy toog tey 3 at gannaaw ngay yëg loo xam ne daawoo ko yëg balaa mbir mi di dal ci sa kaw.
Waaw, damay yéemu, ndax gis nga bi may dem sama waa kër yi, li leen tiitaloon mooy comme man dama daan sibiru ñaari ñaari yoon par at. Loolu tiitaloon na leen trop, te sama sibiru da daan métti.
Boo fa feebaree ñuy xalaat.
Ñuy xalaat, mais diiru li ma nekk ci seen loxo sibiru ma.
3 at.
3 at. Loolu moom da man la ñu gën a yéem. Ba fii ma toog ak yow nii, aw ma benn problème. Maa ngi sant sama borom bu baax, di ko gën a sant.
Suma gars yi, fii Khadim Gueye TV la tudd. Nee naa la fii sos amu fi, fen amu fi. Ñun amuñu pour bañ Sonko wala bañ Xrum Xaj wala bañ ay Cheikh Omar Diagne wala bañ ay Kayz Fof. Seen ay fen lañ leen won ne fii loo leen fi teg. Li ko sama boy di waxee ba jaxate kullu kuy aj, kuy aj mooy sa baay. Ñun ñooy seen baay. Seen kàcc yi, seen fen yi dafa jeex. Saaga yi ngeen doon saaga sax léegi, de l'autre côté am na ñu leen dàq xorom fuuf. Ba ngeen di daw comme xaj, da ngeen génn fii may nit ñi ndayam jàmm, parce que moomu leen ñu. Ok, dégg ngeen fen yi fii Omar Diagne fen moo ko yóbbu fee tey jii. Moo Xurum Xàq daañ démontrer kan Xurum Xàq nee na Macky Sall reyoon waa ji Sekk. Gis ngeen ko, dund na, dafa dawoon, jàpp nañ ko. Dégg ngeen li ci kaas foofu wax ak ñoom ñëpp, ñu ne ay information yu wóor lañ yor. Dégg ngeen seen ay information mel ne daaw jéeg bu ngeen seetee am na ndaw su fi génnoon, Macky Sall ne dafa jàpp Sonko, dañ ko futti, drogué ko, dugal ko fee 4 heures du matin, waat ba ne ay doomam bu li muy wax bu dul dëgg yàlla nañ leen suul ëllëg. Xoolal waat yu bon yooyu ñuy waat ndax seen ay fen, seen ay manipulation. Te information yu imbécile bi di Akhenaton moo ko jaayoon information yu 200 euros, mu perte ko ca. Mu génn fi yuuxu, vidéo bi wër àdduna bi yëpp, 17 millions yi mu soxla ñëpp dégg ko. Mais xoolal kàcc yam fa kàcc Sonko ci bopp moo génn kàcc loo ko, kàcc loo Akhenaton ak lu tax ci ñoom. Gis ngeen tey ji tamit yàlla imam fenloo na Omar Diagne, fenloo na Xurum Xàq, kaayis foofu ak ñoom ñëpp ak seen rakaay boobu, les menteurs là. Gis nga bien boo ngeen lem seen genn lu ngeen di wax di ngeen calculer, xam ne ñun ñu on est là à l'écoute, yor vérité, yéen di leen ko tegal te du ngeen ci mën coco. Ok, léegi nag ñu déglu. Gis nga imam bi nga xam ne si génn liñ doon bañ, ndax Marème Faye Sall woowul ne day yóbbu imam, da koy transférer benn réew, ne France ne partout, amul fu mu ko bëgg a yóbbu. Ñoom ñoo am exigence bi, imam bi dox dox bi, Marème Faye Sall teg li nga xam ne si mooy fondation Servir le Sénégal pour que ñu mën ko évacuer. Ay Cheikh Omar Diagne yi ñoo fa newoon. Gis ngeen keroog ba imam bi nekkee ci diggante dund ak dee, amul lu ñu fay xalaat lu non buñ ko yóbbu France ak dañ koy ray ak dugg na fi génn. Mel na sagaru nit boobu di Xurum Xaq, Xurum Xaj. Keroog ba mu feebaree fii, yóbbuwuñ ko Allemagne. Ñooñ buñ la bëggoon rey yow, buñ la reyoon, lan la ci Sénégal di perte wala lu ciy gagné? Ku tekkiwul dara, amuloo njariñ Sénégal. Dafa ne buñ ko yóbboo France dañ koy rey. Pour lan? Rey la pour lan? Kes yow lan nga mën a apporter wala lan nga mën a dindil Macky Sall ak état Sénégal quoi? Rien. Ay vauriens yoo xam dañoo bëgg a teg seen bopp ci level boo xam ne ay tunguri lañ nga bëgg nekk ay njool quoi. Doo leen cocoo, fen kese ngeen def. Imam bi moo dox dox bi, Marème ne leen fu mu bëgg ci àdduna, parce que bu nee France la, bu fa demee yàlla jël ko, ñu ne ah xoolal li ñu leen waxoon dëgg la, daal ci déclenché. Waa ji Cheikh Omar Diagne, sagaru parte bu tekkiwul dara boobu du ko mës a tekki ci àdduna. Ok, ne lii maa leen ko waxoon, mi ngi nii. Hôpitaux yi sax gis nga am na ay signe xaw ma franc-maçon. Mais li ma leen di ñaan bala ma leen di tegal vidéo bi, audio li nga xam ne si imam bi wax na ko, muy seede keroog bi imam Ndaw tëddee, muy seede digganteem ak yàlla suñu boroom. Te imam bi ba muy ànd ak imam Ndaw, c'était en avant 1996 lañ nekkoon ay xarit, nekk ay waay, ba tax ñu woo ko ba mu dox dox boobu. Donc du sagaru nit boo xam ne Xurum Xàq mi boobu bu dee juddu naat lu ndaw la woon. Cheikh Omar Diagne mi la même chose, ba muy ànd ñoom ñaar ñee ñoo ñëw naa leen ay signe franc-maçon dugg na fi génn. Li ma leen di ñaan mooy Omar Diagne ak Xurum Xàq, lépp lu takk ci yéen, hôpitaux yi nekk Sénégal yu état bi la, seeni mbokk.
Nañ leen ngeen leen évacuer, na ngeen dem def Kopar Express, bu fi kenn dugg ci hôpitaux yi, parce que yépp ña nga fa, dañ leen di kill quoi. Yéen ñëpp, yow ak lu takk ci yéen gannaaw yéen loolu ngeen di gis signe franc-maçon yeeg nit ki ne ci diggante dund ak dee, ñu war ko faj, mu jóg, ngeen ne fa di indi di xëccoo di xëccoo, da dem ak du dem ak bu leen ko yóbboog di convaincre bi ba nit ki ñàkk bakkanam. Rey nga bu rey di am, yéen a ko rey, parce que yéen a retardé loolu. Voilà, dem di accuser ay Macky Sall moo ko rey. J'espère que police boobu ngeen nekk, tribunal boobu ngeen démontrer fan ngeen teg rey googu. Kurum xàq na nga leen wax waajooju sekk te dund tey ji ma nga ne ca njabootam ak ñu ngi koy dégg di ko gis, ah nga wax leen fan la ko Macky Sall reyoon ak kan moo ko dekkale. Waaw kay, loolu na leer. Waaw, parce qu'il est temps ces imbéciles là ñu leen di freiner. Ku ci génn nga yeew ko dugal ci kaso bi, wala dikk na la woo nga indi preuve ci li ngay wax. Ku ci amul preuve nañ la dóor ci kaso bi 5 ans nga may ñu jàmm. Genre Xrum Xax yi, c'est pas juste ñu leen tëj ay 3 jours ak 4 jours di leen bàyyi ñuy génn di ñu déranger waat fii du matin au soir. Amul lu ñuy apporter société bi, tekki wuñ dara, dundu ñu, amul lenn loo xam dana ko indil Sénégal wala lu ñuy manquer Sénégal quoi. Il nous emmerde. Na dem liggéeyi comme ay moroomam ni ñuy def, di ñafe di soxlu, mais ci ay Kopar Express ak lu am li ñuy jëkk a wax mooy jàkkaarloo fi, ah nañ dajale ko, xaw ma patriote yi, xaw ma sagaru nit yoo xam tekki wuñ dara, naan dañuy jël di dajale dugal hôpital yi, ay nangam nangam, état bee ko moom, dañ lay rey dugal. Mel na Macky Sall daal mooy assassin bi nga xam ne ku tëb ñu ne Macky Sall moo lay rey. Macky Sall est là-bas pour rey ay Xurum Xaq ak ay Cheikh Omar Diagne, des vauriens yoo xam tekki wuñ. Non, du ma wax sax lu may wax, mi ngi noonu. Ok, léegi déglu leen imam bi Marème Faye Sall lu baaxu ci dugaloon, te Marème, Yàlla dina la fay sa xol ci lu wér. Voilà, ñi ngi wax lu ñaaw lu nekk te sàkk woo woon dina koy évacuer. Ñoom ñoo ñëw laaj la ndax mën nga leen fu ñu bëgg ñu yóbbu ko fa. Donc sa warugar def nga ko, te Yàlla dimbali na la, Yàlla bëgg na la, bëgg na sa jëkkër président Macky Sall bi nga xamee ne si Yàlla dogalul sax ngeen évacuer ko, parce que bu ngeen ko yóbbu woon ci pays arabe yi sax, gis nga ñaari imbécile yi muy Omar Diagne la xawma ak Xurum Xaj mi, ah fii la ñuy taxaw ne waxoon nañ yabal nañ tubaab yi ñoo dem rey ko. Léegi Sénégal Yàlla dootu fa reyati, Yàlla amatul pouvoir rey. Yàlla mi la sàkk, sàkk Macky Sall, sàkk Marème Faye Sall, sàkk Cheikh Omar Diagne, sàkk Imam Ndaw, sàkk képp ku mën a taxaw, léegi amatul pouvoir rey, parce que képp ku takk ci Ousmane Sonko soo fi dee feeg Macky Sall mi ci pouvoir bi, Macky Sall moo la rey. Nit ku ci soj sax ñu ne non, keroog bañ ko yóbboo dikk, ah dafa sojoon, léegi xam naa pikiir nañ ko fa la jox nañ ko fa. Léegi Yàlla amatul faculté rey. Su dee da nga féete ci Sonko, kooku moom Yàlla am na droit rey. Mais tey Sonko ci boppam ñaanaluñ ko ko, Yàlla na fanam gudd lool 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 lool. Bu ko Yàlla soxla woon jël ko, ñu ne Macky Sall la ko rey. Loolu dafa war a dindi ci maayanu Sénégalais ñu dindi ko. Te ñii ñoo ne ñoom ñooy ay parti islamique, ñooy ñuy xeexal diine, ñooy ànd sàmm jukko yi, ñooy def tout, waaye ñoo jëkk a weddi suñu borom ab dogalam. Yàlla bu ne bis bii nga judd, bis bii ngay faatu, doo ci teg benn seconde. Nañ la évacuer, na nga tëdd la Dantec ak na nga tëdd hôpital bu Ndar ak bu Touba ak yépp ci yem, doo fa romb benn seconde. Waaye lii dindi nañ ko. Boo àndul ak Sonko daal, yow munoo dee naturellement. Yàlla amul pouvoir pour rey la. Léegi yow Macky Sall dong moom la Yàlla may, mooy jël sa bakkan, moo lay faat. Sénégalais yi, réfléchir leen ci loolu. Ba ñuy bu ñuy wax, ngeen wax leen seen maam yi fan lañ juddoo. Seeni maam dañoo dee. Dégg nañ sax kilifa diine taxaw naan Macky Sall bi mu fi nekkee ba tey, ah ñu baax ñëpp dee nañ. Xanaa kon moom baaxut? Xanaa ñun ñi baaxuñu? Kilifa yi fi ne kenn baaxu fi. El Hadj Malick, Cheikh Ahmadou Bamba, Baye Niass, Baye Laye, ba ñuy génn àdduna, ndax Macky Sall moo newoon ci pouvoir bi? Donc yenn wax yi du waxu kilifa. Nañ respecté sénégalais yi. Politique jarul yenn yi. Waaw kay, déglu leen oustaz bi mu wax lan la Yàlla wax, muy témoignage réel buy dëgg. Waaye gannaaw ca Macky Sall la jëm ak soxna si Macky Sall ñu amoon yéene ju baax jooju rek, il faut que ñu nekk di ko saaga ci réseaux sociaux, di ko wax wax ju ñaaw ju nekk, ñi ngi ko koy tegal. Fan yi incha Allah bu ma ko jotee sax naa def émission ak moom, ngeen dégg ko. Waaye oustaz, imam, dëgg moom la Yàlla bëgg, yonent bëgg ko, ay fen kenn du ci dëkk. Waaw, soo fa taxawoon naan da ngay bañ Ñu évacuer ko, ñoom ñoo lay tàccu fii, amplifier ko ci réseaux sociaux bi, ci àdduna bi yépp. Waaye gannaaw Marème Faye Sall d'accord na ci li ngeen wax rek, ah, ña ngi ko ci éloigné. Te dégg nga naafeq yu mel ne Saliou Guèye la, xaw ma m waay yow baadoo la, xaw ma sagaru journaliste boobu. Dégg ngeen lu muy wax fii naan non, Macky Sall bu fi yónnee ay tweets, ay reine bi dee en reine d'Angleterre bi nangam nangam, imam bi gaañu defu ko. Mais ola imam bi bu Macky Sall ne woon maa ngi koy jaale, ngeen ne non, yaa ko rey, yaa ko dugal ca kaso. Mel ne Macky Sall daal mooy juge, mooy def lépp, mooy tëj, mooy dumi. Ku deful dara kenn du la yóbbu ba la tëj. Te lañ dox ba imam boobu génn libre, Macky Sall daf ne pat du ko wax, waaye ña ko dox xam nañ nu mu demee. May leen nit ñi jàmm te nangu dëgg. Li ngeen bëggoon, kii dafa seede ngir Yàlla digganteem ak boromam, parce que noonu us imam tëddee bis dana ko tëdd ñetti fani bàmmeel yooyu, ah, lu am solo la. Dégg naa waa Walfadjri, ndaw su ñàkk jom joosu mook Moustapha Diop mu ñàkk jom moomu di wax lu Anita Diop bind la. Anita Diop bind lu leer la, ñetti fan bàmmeel la wax, newul dafa kontaan ci imam Ndaw lim génn àdduna. Xoolal naa fekk yi, te maa ngi ñëw ci yéen, moom laay tëjee. Xool leen lan la imam bi wax fii ci témoignage boo xam ne Marème Faye Sall moo ko def, mu neex leen ak mu naqar leen. Te Yàlla dimbali na ko ba Yàlla jëlee imam fii ci Sénégal, ne bu doon ca France la ko jëlee wala ci Arabie Saoudite, heure bi dana fekk ñi am succès. Succès doo leen ko fi am. Kullu kuy aj, kuy aj mooy sa baay di sa maam, ni ko Ba Jaxti wax. Booy, maa ngi lay nuyu, ñu fel.
Gannaaw loolu nag, am na ay baati seede yoo xam ne damaa am warugaru seede ko, wax ko. Damaa am warugaru wax ko ndax dama ko dund, fekke ko. Man ah, bis ni tey laa yëg ne Imam Aliou Ndao entré na hôpital Fann. Bis ni talaata ni tey buleel la ma fekk sama mag bu jigéen génn àdduna, ñu doon ko ñaanal. Doomu baayam ne ma: "Sëñ Aliou, gëj nga koo dégg." Ma ne ko: "Gëj naa koo dégg, gëjuma koo dégg, ndax suñu majlu shora bii jàll, inspecteur Arona Niang nee na ma Imam Aliou dafa am loxoom buy métti, dafa yaakaar ne dara da ko cee mat, xëy na janax ko ci mat." Bañ koy tooñ sax naan: "Waaw, Imam Aliou itam moom itam bëgg dem bay dëkk ci dëkk boo néeg boo xam ne janax mën na caa matt nit," di ko ci tooñ. Ma ne ko ci laa ko gëj a dégg. Mu ne ma léegi nag dafa soj, mu ngi Fann. Ma ne ko: "Soj mi nu mu def?" Mu ne xaw naa diis nag. Ma woo Ablaye Ndaw, jotuma ko. Ma woo ko woo, jotuma ko. Ma ñibbi àllarba Dakar, woowaat Ablaye Ndaw, jotuma ko. Ablaye Ndaw woo ma. Ma su ma sañoon sax Ablaye Ndaw fekkee li may wax ni mi ngi ñëw ci yoon, incha Allah. Ma wax ko, mu la mu nettali ma ni mu demee, wax a wax a wax fi mu jaar yëpp ba fi ñu toll. Ma ne ko: "Est-ce que may nga ma ndigal su ma gisee ku mën a jàpp ci génnee ko réew mi, mu jàpp ci?" Mu ne ma: "Yow kat, sa digganteeg imaam du ma ci wax, ndax yaa ngi moom la démb ba tey. Loo ci gis ne boo ko ci defee mu baax rek, def ko." Ma daal di jël sama téléphone, woo koo xam ne ñaare gis naa ne ñi gën a bëri ci ñuy jokkoo ak soxna si njiitu réew mi ci moom la ñuy jaare. Ma woo ko ndax booba fekk na ma dégg ne soxna si njiitu réew mi defal na ko ay nit yu bëree bëree bëri. Mu jël ay nit, bokk na ci ñoo xam ne sax ci daawa bi lañ bokk, am tawat, mu jël leen yóbbu leen fenn ba ñu wér ñibbisi te kenn yëgu ku ko yëg, ñooñu ñoo la ko wax. Ma ne waay si Imaam Ali Ndaw dafa tawat, te tawat bi niñ ma ko nettalee xaw naa xóot, ma nga Fann. Est-ce que doo fexe ba jot ci soxna si, xamal ko ne ko suñ sañoon mu ñu génne ko réew mi? Mu ne ma: "Kon déglu ma." Ma déglu ko, matul 15 minutes ñu may ma ma daane rek. Matul 15 minutes mu woowaat ma ne ma waaw, mu woowaat ma ne ma soxna si sant na fondation bi ne nga jox leen numéro ku dend ak Imam Aliou Ndao pour ñu dem fa xam lu fa nekk. Ma jël numéro Ablaye Ndaw jox leen ko, numéro Tigo bi, ñu woo ko ci, jotuñ ko ci. Ñu woowaat ma ne ma ki nga ñu booleel mënuñ ko jot. Man ma woo Ablaye Ndaw ci numéro Orange bi, jot ko. Ma ne ko am na ñu la bëgg a jot te mënuñ la jot. Mu ne waa, parce que ñi ma doon woo dañoo bëri, mais maa ngi leen di xaar. Ma woowaat leen ne leen woo leen ko, ñu woo ko, jot ko. Mu wax ak ñoom, wax ak ñoom ba àgg ci ñu jox ko soxna si ci boppam. Mu wax ak soxna si lu yàgg. Bi jataay ba jeexee, mu woo ma, mu ne ma soxna si sax woo mujj na fi wooteel boppam, waxtaan nañ fa waxtaan wu yaatoo yaatoo yaatoo. Nee na ñun lay déglu, fu ñu bëgg mu yóbbu ko fa.
Nee na ñun lay déglu, fu ñu bëgg ñu yóbbu ko fa. Ma ne ko loolu de gëm naa ko, ndax gis naa ñu ko defal. Foofu laa jeexale ak Ablaye, ñu fanaan bët set. Heure ba jotaat mun la fi ñëw. Ma ne ko ankay, su ngeen bëggee ma ñëw fi, ma ñëw fi. Mu ne soo fi ñëwee kay dana baax. Ma daal di génn, jël sama oto dem Fann. Bi ma demee, Yàlla dogal man ma ñu bàyyi ma, ma dugg, ma gis ko. Bi ma génnee, mu ne ma dem gi dafa commencé am coow. Am na ñu ne nañ dem, am na ñu ne du dem. Léegi nag dañoo bëggoon am sa xalaat. Ma ne man de wax dëgg Yàlla, su ma sañoon ñu bàyyi ko mu dem. Su ma sañoon dañ koy bàyyi mu dem. L'essentiel mooy seet leen fu ngeen bëgg mu dem fa, mu dem fa. Parce que ki ma le kii kii ñi kii kii ko dégg yóbbu na nit fu nekk. Ñu ne ma kon baax na, jërëjëf, loolu danañu dëgëral, parce que am na ci ñun ñu gisoon loolu, am na ñeneen ñu gis loolu, ñeneen am na ñu wax ne bu mu teg tànkam France. Ñu bàyyi man ma ñibbi. Ca suba sa ma woowaat ko, ne ko fu ngeen toll? Mu ne ma dañoo dellu gannaaw, ndax léegi non seulement ñi d'accordoon ci dem gi sax am na ñu yàq seen xel, am na ku fi ñëw nañu buñ ko yóbbu France, parce que suñ ko yóbbu France dañ koy rey, buñ ko yóbbu France fii sax wóorut, ndax bi nee na leen fii am na ay signe maçonnique. Foofu daal lañ toll. Man leen kon nag man samay pexe jeex na ci, ndax man loolu mënu ma ko régler. Nii la demee. Ca suba sa kam waxoon ne moo wax ji def ay seen affaire yooyu, wax ko, wax li mu waxoon foofu. Mooy démb ñu commencé li ñu doon def, bët set ñu ni génn àdduna. Lii daal mënu ma ko ñàkk a seede, ndax dama ko dund. Ah, lii nag dafa gën, dafa gën ci moom. Yàlla lu mu def moo gën, Yàlla lu mu def moo gën. Moom daal ñun ñoo am problème, waaye moom amul problème. Incha Allahu amul problème, incha Allahu amul problème, ndax moom jullit la woon boo xam ne bu yaatu dënn la. Jullit yu bari nangu woon na seenum jullit, te daana jëflante ñoom ci sellal, te ku mas a taxawu jéem na laa taxaw. Moom laa wax njaboot gi keroog, man leen taxawu ko ñun la war, parce que mënatul taxawul boppam, te ba mu mënee taxaw, ku mu war a taxawu, taxawu na la. Suñ ko taxawoo baax na, suñ ko taxawut, bu ñu demee yowmal xiyaam, bu ñu layee ak moom mu yey. Yàlla na ko Yàlla jégal, Yàlla na ko Yàlla yërëm, Yàlla na dee di noflaay ci moom. Njaboot gi, Yàlla na Yàlla wuutu ci ñoom. Yàlla rek mën a wuutu ci ñoom, ñu am liñ bëgg. Adduna bi dafa doy waar, doy na waar, waaye Yàlla, Yàlla na nga wuutu Imaam Aliou Ndao ci njabootam. Yàlla bu ci xaar kenn, bu ci bàyyee, bu ko bàyyee kenn, yow rek ci man dara, yow dong nga leen yéene jàmm. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf, jërëjëf. Sahabatul kiram, mboolem lu ñu doon def ci diine ji, wutuñ ci woon daray àdduna. Yabtaxuuna fadlan min Allahi wa ridwana wa yansuruuna Allaha wa rasula. Seen càkkuteef bépp.
Ne ko waaye yow, dama lay laaj, kan moo ma indi fii? Mu ne ma ko la fi indi ko dul président. Ma ne ko président def li, mu ne moo ko def.
Kon ba ngay dem xamoo ni ma.
Xaw ma ni moom la. Ma ne ko président moo def li, mu ne moo def li. Te nag booleeg li ci war yëpp yëpp yëpp, paas yeeg hôtel ak lépp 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 def na ko, dara desul dara. Yow daal foo bëgg rek foofa la. Wax ma loolu, ma ne ko baax na. Man de xaw ma woon ne moom la. Waaye gis nga Macky, maa ngi koy ñaan leen, am naa yóbbanteem nag, su ma mënee recevoir, woo ma, ne ma général Cissé, c'est général Mbengue woo. Su ko fekkee dafa xat, mu boole ma kenn, ma jox ko yóbbante bi. Waaw, am naa yóbbanteem. Yóbbante bi nag daf maa ñor, ndax bëgg naa mu jot ci lool. Président Macky, bëgg naa nga jot ci yóbbante bi bu baax. Di gërëm jabaram nag, ay Mariam. Gis nga Mariam, dinaa wax loo xam ne daan naa ko wax sax, waaye waxin bi day wuti. Iran daal doomu Mariam, Mariam yaayu Iran. Ndax am na loo
Gis ngeen ko, loolu mooy seede Yàlla. Imaam a nga tëdd, imaam taxaw di seede lii, ndax moo jël téléphone am, moo dox dox ba. Lu ngeen di xalaat ak lu ngeen di wax ak intéressé wu leen. Te jusqu'à présent Ousmane Sonko moom mu taxawoon Ba ca Wal Fajri gee naan dana ko campagnal en tant que imam, ci xutbaam yi mu doon xutba yàpp, attaqué Macky Sall la doon def. Waxuñu ci Yàlla nee na, yonent bi nee na, waaye attaqué état bi. Macky xool loolu lépp, jabaram xool leen lépp. Pare woon nañ pour ñu évacuer ko, yóbbu ko fu ñu bëgg ñoom, lu cay dépense ñu dépensé ko ci. Mais ñaari naafeq yi nga xam ne amuluñ njariñ Sénégal, muy Omar Diagne ak sagaru nit boobu nga xam ne moom di ko considéré ah anarcheur boobu nga xam ne nekkee fi lu dul anarque ay jigéen ci àdduna bi, ah ñoom ñoo taxaw yàq ko, ay affaire de franc-maçon, ay affaire de état bi da koy rey ak yu kenn xamul. Xoolal yu ñaaw yi. Yéen Macky Sall, nee naa leen billaay seen place u àjjana dina ko jël dóor leen ca safara sa yéen ñi. Waaw, bu ngeen jéggalul Macky Sall, seen mujj du baax. Da ngeen yàgg torox muy gis, parce que lu baax la yor, xol bu baax la yor, ci lu baax lay dox mook soxnaam. Donc nit ki nag buy tax ci lu baax nga di ko yéene lu bon, jàppal na yéene nekk la borom moo cay fanaan. Da ngeen waay yow non du ma sax wax yenn yi, parce que léegi sinon baat bu ñaaw doon na génn quoi. Fi ma leen tëjee nag leen tàggoo mooy Moustapha Mouche, noonu ko waa ji Moustapha Diop moomu ni ko Bah Diakhaté di waxee, nga xam ne weñ sax ko gën. Journaliste ne journaliste la, di ñu indi fi ay moral, ay éthique ak déontologie. Ah waa joo xam xamul sax ne coupe du monde bi dina tourner ci àdduna bi, mus ko gis. Bañ gum bañ Macky Sall, loo ko bañ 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 di nga ko supporter par force. Sa xol bi mooy gën a dee. Moustapha Diop, doo tekki dara te doo ko mës a tekki. Loo fi kàcc ñu wàccee ko. Nee nga journaliste nga, ñun duñu ay journaliste, ñoo lay fen loo di la kàcc loo. Kii laa lay tegal lii nga wax, xoolal président yi ndax am nañu wala déet. Ma dolli la ci Abdoulaye Wade foofu ca Sénégal. Journaliste moo waroon dem di gëstu, ñëw am ku weddi lii ne am na. Journaliste bi ñëw ne la ah déedéet, xoolal kat Macron defoon na ko, xoolal Biden, xoolal Abdoulaye Wade fii, xoolal président Côte d'Ivoire ba nangam nangam. Léegi journaliste dem na ba ñun yi ñoo leen di informer quoi. Yaa ñàkk jom Moustapha Diop, yow gàcce bu la doon rey. Yaa Saliou Guèye, heure bi dina fekk ngeen gas pax ba mu xóot, ngeen ne ci ruuk suul seen bopp. Yaa ñàkk jom, waaye da ngeen yàgg a kàcc, daa nga yàgg a fenal. Gis nga koo xamul lu ko ndayam boote. Ah Moustapha Diop, boo ko bëggee daaneel di nga daanu. Macky Sall la ko ndeyam boote, sa ndey boote wu la ko. Yow doo coco te doo ko mës a doon kàcc fen. Li nga xam ne moom la journaliste li ñu war a jëkk dina ci moom mooy éthique ak déontologie. Boobu amul lu nekk ci yow. Doo coco, doo fëggan, mais fii loo fi fen daañ ko dëddee. Macky ca kaw ca kanam, seen xol di dee, du ngeen ci mën dara. Peace and love. Khadim Gueye TV la tudd. Boo ci bindu woon na nga ko def yar ak teggin. Fii leneen amu fi, dëgg lañ la fiy tegal. Journaliste ku mën a doon, boo fi kàccee ñëw taxaw wax la ko. Xool leen fenam yi mu fen ak ma dooleel ko ci sax Ablaye Wade foofu ci Sénégal. Xaw ma boobu da doon nelaw wala juddoogul woon wala dara, ndax bañ Macky bëgg ko jaxase ak population bi. Déedéet, Macky ca kaw ca kanam. Yàlla na sa fan gudd yaag sa soxna. Waaw, ba ci fan yi incha Allah. Di nuyu gaa yëpp, di leen jox rendez-vous semaine prochaine incha Allah. Peace and love. Wax day am fin. Ciao.
Mais tey ci suba man dama gis président de la République Moustapha, ñu indil ko coupe du monde. Coupe du monde bi ñu war a jouer ca Qatar, trophée bi lañ ko andil. Ñu ne ca palais ba di tàccu, di xawaare, naan allez, allez, allez les lions. Loolu ma ci suba laa ko seetaan. Te man li ma njëkk a jaaxal, Moustapha, yow mi nekkoon ci réewu tubaab bi, man dama gisul fenn ci réew yu mag yooyu foo xam ne dañ fay yóbbu coupe du monde muy mobiliser président de la République. Peut-être man sama gëstu moo soriwul foofu, wala boog sama seetlu moo soriwul foofu, mais man gisuma président Amérique wala bu France wala sax ci réew Afrique yi koo xam ne dañuy yóbbu coupe du monde réewam, ñu bàyyi activité yi président de la République yépp pendant au moins 2 heures ne ci coupe du monde bi. Ma dégg président de la République mu jàkkaarloo coupe bi di ko tagg, naan ko: "Yow coupe bi, ñépp la soxla, ñépp la bëgg a takk, mais ñun Sénégal ñoo la gën a soxla, te ñun dañoo am teraanga." Président de la République ma nga naan coupe ba: "Ñun ay nitu teraanga lañ, jël nañ coupe d'Afrique, te jamono jii ñun ñoo jiite Union africaine. Jot na Afrique gagné coupe d'Afrique te gagné coupe du monde, te ci ñun ñii la war a jaar." Président de la République di wax loolu ci suba. Ba mu paree, ñu ne ko il faut nga ñëw taxaw photo woo coupe bi. Ma ne waa man dama gis rek, ma ne waa man, est-ce que man naa gis naa ay Macron ak ay président Amérique Biden, ñooñu ñuy taxaw di photo coupe du monde, président de la République pendant.
Mais qui c'est un menteur, ce gosse là. Mais booy boo xam day wër di duur rek, fu kër gu ne duur la fa. Ça, c'est du n'importe quoi.
Un trophée qui pèse plus de 6 kilos. Un grand moment. Le trophée de la Coupe du Monde entre les mains du chef de l'État, devant du beau monde, les autorités du pays, le monde sportif sénégalais. Waaw, bis bi nag bis bu màgg la. Coupe du monde baa ngi nii, ñëpp gis nañ ko.
Vous pouvez le prendre et le présenter. Vous pouvez le prendre et le présenter. Yàlla ñu ngi lay ñaan Sénégal jël ndam le.
Owe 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 owe, Buur Yàlla ñu ngi lay ñaan Sénégal jël ndam le. Owe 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 owe, Buur Yàlla ñu ngi lay ñaan Sénégal jël ndam le.
Di la féliciter nag, il vaut mieux tard que jamais ci sa brillante élection bi nga am. Météo na lool parce que yow amoo opposant, noonu nga am noonu, c'est très difficile. Adduna bi dañu am opposant, yow nga am noonu koo xam ne mënu laa gis ak bët, ñàkk xam-xam. Nit ki yow moom réew mi, joxuñu la réew mi, jox ko sa bopp, Yàlla moo ko jox ak Sénégalais yi. Ku la mere na mere Yàlla, mere Sénégalais yi. Ku la bañ na bañ Yàlla, bañ Sénégalais yi. Loolu mooy le Sénégal actuellement. Amuloo mbañ, kenn bañu la, kenn bañu la, ku baax ku Sénégal bëgg.
Sénégalais bu fiy jóg taxaw ne que Macky Sall amul droit wuti mandat 2024 2029, yaa ngi toññ ñi nag, te Sénégal moomoo ko, te constitution bi ñëpp ñëpp la tënk Macky Sall.
Waaw, Macky Sall mën na présenter wu troisième mandat ginnaaw ñi nga xamante ne bi ñoo waroon a taxaw xeex ko, xeexatuñu ko, kon il est libre de se présenter. Dama déglu Barthélémy Dias ci émission am ak Pape Alé Niang, mu wax ne constitution bi permettre na Macky Sall mu déposer une troisième candidature. Loolu dégg naa ko ci Barthélémy Dias. Dégg naa ci monsieur Ousmane Sonko mu wax ñaari wax yoo xamante ne bi aussi ça me
Il est modeste, il ne fait pas beaucoup de bruit, mais il est efficace. Et c'est peut-être cela le plus important.
Yoonu dëgg moom, boo ci nekkee di dem, bu ragal a wéet, ndax di nga néew ñu lay fëgg. Saay saay yi, seytaan yi ak ñi ragal duñ la bëgg, waaye seen biir xol fi ñu nekk nangu nañu ne jàmbaar nga.